بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.
Arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki internet, mbokki téléspectateur yu Alxadimiya TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, suñu boroom defal ko kattan, fanu gudd lool, ak mboolem njabootu Seexul Xadim bi, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci waaru diine, ci waaru lislaam, di yaatal njàngaleem diine, njàngaleem lislaam, rawat na njàngaleem yoonu murit. Di nuyu suñu sëriñ, suñu xarit ak Cheikh Ibrahima Khalil Mbacke Basir, di ko siyaare. Tey nag ñu ngi ci seen jotaayu Allawhu wal Xalam bi nga xam ne miine woon ngeen ko lool ak al ustaas Sëriñ Mbacke Diop Xudar, mu di ko amal fii ci Alxadimiya, di ci ànd ak ay waroom xam-xam yu ràññeeku lool te fasanti ko ci ay mbind yu am solo lool, mu leen ci daan dalal, daan ci waxtaan ak ñoom. Tey nag ñu wuutu ko ci jataay bi, waaye mu wuutu fa ñam fi daan dalal. Mel ni kon nun nooy fas yéene féetewoo la mu féetewoo woon moom, moom mu féetewoo la ñam daan invité daan féetewoo, insha Allahu taala. Ñu fas yéene waxtaan nag ci moom wala ci ay mbindam, ndax ku nekk xam na ne Sëriñ Mbàkke ñi jàng wala gëstukat yi ci yoonu murid xam nañ bu baax a baax a baax am mbindam tisaaroo na lool, yaatu na lool te bëri na lool lool lool. Waaye mu mel ni ba léegi daal ni ngi ñuy gisee téere yi ñuy móol ci marché bi des na lool. Loolu nag bëgg nañoo waxtaan ci lu ko waral. Ci loolu it bindoon na moom ab téere boo xam ne ba mu ko bindee xaw naa jël ay at, jëm ci yoonu murit ak at tasawuf al islaami. Ci téere boobu nag ci lañ fas yéenee waxtaan, muy nubsatun xawla al muridiyati wa tasawuf al islaami. Kon ci lañ fas yéene waxtaanee. Dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, présenté wu, bu ko defee ñu daal di dugg ak moom ci jataay bi. Al ustaas Sëriñ Mbàkke, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina maulana Muhammadin il karim. Sëriñ Seex, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo ànd ak ñun ci seen site internet bii di Al Xadimiya, rawatina jataay bi nga xam ne tey yaa ñu ci wuutu, muy Allahu wal Qalam. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ciy dalal leen ci bindkat yi nga xam ne ñooy faral di bind ci yoonu murit, ngir waxtaane téere boo xamante ni biñ ko defee léegi war naa mat 10 at. Xëy na nag moolaguñ ko, waaye am na ay tomb yu ne ci biir yoom te nii jombul danañ ko war a mën a waxtaane ak mbokk yi. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di ndokkeel mboole mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo ànd ak ñun jotaay bi. Xam naa kon dañ lay bàyyi ak kàddu gi, ñu doog a dugg ci yeneen tomb yi.
Jërëjëf al ustaas Sëriñ Mbàkke ci nuyoo boobu bu am solo bi, di ndokkeel bu baax a baax yi nag jullit ñi ci koor gi nga xam ne ci lañu nekk, di weeru màgg, weeru tedd, di weeru yërmande ak njéggal ak ngoreel, goreel ci sawara. Di ñaan suñu borom booleel ñu yëpp, defal ñu ko ni ko noonu, jàppandal ñu jaamu Yàlla yëpp. Di nuyu waa bërëb bi nga xamee ne fi lañ koy defee, muy maktabatu Cheikh al Xadim, ci njiital Sëriñ Moustapha ak mbooleem njaboot gi yëpp. Al ustaas Sëriñ Mbàkke, ginnaaw nuyoo bi, ni nga ko waxee rek, téere bi ba nga ko bindee xaw naa yàgg lool, waaye laataa ñuy ñëw ci téere bi, nga ñëw ci say jaar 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 ci wàllum njàng, ci wàllum xam-xam. Sëriñ Mbàkke, bu ñu bëggoon a tënkal lenn rek ci wàllum njàngam, bismillah.
Daa kay, jërëjëf Sëriñ Seex. Xam naa sax loolu ni ko mbokk yi faral di waxee dana xaw a jafe léeg-léeg, waaye émission bi moo tëddee noonu. Kuñ ci dalalit dana baax ñu xam lenn ci ay jaar-jaaram. Sëñ Mbàkke Jóob di kenn ci ndongo yi nga xam ne dañuy jéem a nab nabi ci gëstu ak tasaare xam-xam, gane fii jamono ci Touba. Fi la tàmbalee tamit sama njàngum alxuraan ci diggante daaray Longor Mbay ci loxoy Sëriñ Mbay Bayti mi nga xam ne mooy borom Maktabatu Nuur, ak it daaray Baay Daam lay ji nga xam ne moo nekkoon ci wetu Aynu Rahmati ci sëñ Ibrahima Fall. Ginnaaw bi ci lañ dugg école Daaru Xuddoos, muy école Sëñ Seex Gaynde Fatma yi. Foofa lañ jàngee ba am certificat, Naa 2005 lay war a doon. Ginnaaw bi ñu dem fee ca Tokkoor ba, eggalee fa marxala i'daadiya ba amee fa sahada i'daadiya muy BFM ci atum 2009. Foofa tamit fa lañ continuer ci lycée bi ba amee fa baccalauréat ci atum 2000 2012. Ne ma def naa ne suñu njàng lépp ci njàngum école ñu ngi ko defee ci école yi Serigne Cheikh Gaïndé Fatma yi. Ginnaaw bi ñu génnee foofa, li nekkoon suñ bëgg-bëgg mooy génn eggale suñu njàng. Jot nañ cee dox ay jéego sax, man ak ay mbokk yoom te ni ñoo bokkoon classe, ku ci mel ne sëñ Lamp Gajaga, sëñ Masamba Diop ak sëñ Abdoulahi Ba, sëñ Abdoulahi Gay. Far Yàlla loolu antuwut. Fekkoon ñu defoon ay déposement ci yenn école yi ne ci Touba, ñu jàll ci école Alxalil, ñu jël ñu fay jàngale ci faran Tawfiq bi nekkoon usine glace. Ginnaaw bi la ñu indi fii ci garabi Sëñ Ibra yi ci i'daadiya bi ñu fay jàngale. Jaar nañ tam ci école yeneen yoom te jot nañ faa jàngale, école bu mel ne école Sëñ Bass Coro bi nekk Touba Sam. Jamono ji ñu toll nag ñi ngi jàngale ci Fathul Manaan ak Alxalil ak Tafsir Mbàkke Ndumbe. Bu dee nag lu jëm ci wàll gëstoog bind moom, mën naa ne yàgg nañ koo def, ndax maa ngi fàttaliku bi ñuy ne ci école di jàng ci primaire bi ñuy def classe quatrième, booba lañ ko tàmbali woon di bindantu. Biñ demee ba CM2, Oustaz Daouda Fall doon ci tàggat, yaakaar naa jotoon nañoo daan def ay majal yoom dañ ko daan bind di ko taf. Noonu tamit lañ ko continuer ba bi ñuy dem di am bac ci at boobu, classe bi nga xam ne ca lañ nekkoon jotoon nañoo génne ab majal la. Kon di wane na moom bind moom Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala dogal nañu teel cee yëngu, teel nañ cee yëngu lool. Boobaat xëy na dafa doon lu ñu neex rek, waaye lañ doon bind sax xëy na nam war a mel dëgg-dëgg melut noonu. Kon daal ci tënk, jàngalekat di jéem a nab nabi rek ak a gëstu ci li nga xam ne mooy patrimoine mouridisme, muy lu laal njàngaleem sëriñ bi ak lu ci aju, suñ seex.
Macha Allah, jërëjëf jërëjëf sëñ Mbàkke. Gannaaw bi Yàlla dogalee nga jaar ci maydaanu tàngalum ba jeexal ko, wala ba suñu borom defal la ci cër bi nga xam ne moom la ci defal, ngi nga sóobu maydaanu taalim. Macha Allah, lu am solo la, waaye ni ki noonu maydaanul baxsi wal kitaaba, ñaan Yàlla mu barkeel ko. Sëñ Mbàkke, tey ñu war a waxtaane ci téere boo xam ne yaa ko bind ci jamono yooyu nga junj léegi, muy nubsatun wala nubsatun xawlal muridiyati wa tasawufil islaami yi. Ñu war cee waxtaane. Sëñ Mbàkke, téere bi lan moo tax nga tànnal ko unwaan boobu noonu ak kañ nga ko taalif?
Ok, jërëjëf sëriñ Seex ci laaj bu am solo boobu. Téere bi xam naa sax jombul, xëy na maneef na ko jàppi ab téere, waaye luñ doon jéemantu la rek, luñ doon jéemantu la. Ñu ngi ko tuddee nubzatun xawlal muridiya wa tasawuf al islami. Loolu li muy wund mooy ab tënk bu jëm ci mouridisme ak soufisme. Jamono yooyu ma koy bind, Yàlla daa dogaloon ma tàmbali woon di gëstu yër. Mën naa wax sax ne lu jiitu loolu, bi may def classe troisième, am sama benn xarit boom dama fa doon dem, muy bàyyi Saalihu Lo, mu amoon Irwa un Nadim bi nga xam ne sëñ Abdourahman du ko firi woon ci wolof. Bi ma ko dégloo ba mu jeex ci firi bi, tasanteeg ma yoroon benn Minanul Baal Xadim buñ ma aaloon, ma ko doon liirantu, ak it exposé bi nga xam ne waa Hizbut Tarqiyyah jotoon nañ koo def ci jamono si Alaaji Baara. Yooye nag ma am yu ma ci dajale woon, amoon yéene bind ci histoire sëñ bi. Boobu maa ngi def classe troisième. Am na menn mbokk moom te nii ñu ngi koy wax Ahmad Dieng, léegi yaakaar naa mi ngi France. Am na lu ma ci jotoon a tënk wan ko ko, mu ne ma: "Ah sëñ bi, li nga bëgg a bind, est-ce que doo bàyyi ba ci kanam ak yooyu pour gëstu bi gën a yaatu ak yooyu?" Ma ne ko: "Waaw, loolu de baax na, waaye xam naa am nañ yéene daal jéem a bindantu dara." Waaye bàyyiwuma ba bi ma eggee ci classe salis sanawi, ci la Yàlla borom subhaanahu wa taala dogal ma xalaat ne naa jéem a bind loo xamante ni day jëm ci njàngaleem sëriñ bi ak laal tasawuf. Biñ ko bindee ba pare, ñu tuddee ko tur wi. Tur wi li tax ñu tànn ko mooy li ne ci téere bi loolu lay làmboo, maanaam liñ ci jàngat dafay jëm ci xamle lan mooy mouridisme ak ki ko sos, Cheikh Ahmad Bamba, ak keno yi nga xam ne ci la ko tabax. Waaye bu dee ci wàllu soufisme, loolu lay làmboo ba tey, lan mooy dëgg-dëgg tasawuf ak yan keno la am ak it ya aju ci loolu. Daanaka bu ñu xoolee man mën nañoo wax ne ci loolu la téere bi jëm, sëñ Seex. Yaakaar naa ñu ngi ko bind ci atum 2010. 2010 lañ ko bind. Boobu maa ngi def classe salif thanawi fee ca Tokkoor ba. 2010 lañ ko bind, moom téere bii ni di Nubzatun xawla al muridiya wa tasawuf al islami.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mbacke, tontu bi am na solo lool. Mel na ne li nekkoon laaj bu ñaareel bi sax mooy lan moo la poussé ci nga taalif ko. Ñëw nga ci muy bëgg a bind, am yéene bind ci ndonal sëriñ bi ak jaar-jaaram, tax nga am ci ay yoo xam ne moo la ci poussé ba nga def lu mel nii. Te téere bi lan la làmboo, muxtawayaat yi ak noo ko séddalee, ci ay fusul la wala ay abwaab la wala ay mabaaxis la wala yu ci mën doon rek?
Waa kay, jërëjëf sëriñ Seex ci laaj bu am solo bi. Mel na ne téere bi ci njëlbeen def nañ ci benn muqaddima, muy benn introduction boo xamante ni xëy na gudd lool. Ginnaaw bi ñu def ci benn ihda. Ihda bi ñu ngi ko jëmale woon ci suñu benn mbokk buñ bokkaloon classe te Yàlla dogal mu faatu lu jiitu ñuy am bac, muy Cheikh Moustapha Touré ak Serigne Mbacke Mouhamad borom Taïf mi nga xam ne moom lañ ñu duppee. Bi loolu jàllee, ñu daldi ñëw ci sant ay mbokk yoo xam ne sonn nañ ci téere bi lool biñ ko bindee ba pare, ñuy jàngalekat yoo xam te ni ñooñu doon jàngal, ku ci mel ne al ustaas Cheikh Ahmad Lo nekk ca Tokkoor ba, doon ñu jàngal naxwu ak sarf ak arut. Jamono jii may wax ak yow moo nekk ca idaara amma ba, moo ko jiite. Ak ku ci mel ne al ustaas Moustapha Diop Cheikh Jalay, moom it di jàngalekat foofu. Ak ku ci mel ne al ustaas Abdul Karim Silla. Ñoom ñett ñu jagleel leen ak cant ngir sonn gi nga xam ne moom lañ sonn ci jubbanti ko, ndax biñ ko bindee ba pare wan nañ leen ko. Kanam bi mu ko bindee ci loxo bi ma pare, ustaas Cheikh Lo laa ko njëkk a wan, mu topp ko jox ma ko, ma wan ko ustaas Abdul Karim, mu topp ko delloowaan ma ko. Ginnaaw bi ma ko bindee nag ci machine, di ci sant bu baax suñu xarit, suñu soppe Sam Gueye, nga xam ne liggéey na ci moom liggéey bu am solo, joxaat leen ko ñu toppaat ko. Ku ci mel ne al oustaz Moustapha Diop Cheikhou Jëlay, moom da cee sonn lool moom, ndax maa ngi fàttaliku fii ci primaire bii ci Daaru Xuddoos, ginnaaw buñ masaana julli gee ci école bi, foofu lañ daan dajee. May liir, bu ma liiree bu ñu egsee fu jara defar, mu jubbanti ko. Léeg-léeg daan nañ fa guddee lool ba ay minuit wala 23 heures ñu doog a teqali ko. Noonu lañ ko toppee ba mu jeex. Kon moom sonn na ci lool. Oustaz Abdou Karim moom it noonu la ci sonnee lool. Bi mu ko toppee ba pare sax, maa ngi fàttaliku ne am na benn téere bu jëmoon ci manhaju al bahs, ci wàllu gëstoog ya caaju, bu mu ma joxoon ne ma léegi da nga koy liir, boo ko liiree nga gën cee sukkandiku waat. Kon ñoom ñëpp day mel ne ñu ngi ñu doon xaw a jàppale ci jéem a tàggat bu ñuy bind ñuy sàmmonte ak manhajiya, muy méthodologique. Ginnaaw bi loolu jàllee, Sëñ Seex, maneef naa wax ne téere bi dañ ko séddale ci ay parti. Am na bunt bu njëkk. Bunt bu njëkk bi, ginnaaw bi muqaddima bi jàllee, bunt boobu day làmboo ñetti mabaaxif. Mabxas bu njëkk bi ñu ngi ci leeral lan mooy iraada, baatu iraada ci luxa, ci langue arabe ak ci al istilaax, muy baat boo xam ne ci lañ jëlee baatu al murid ak al muridiyya, yooyu yëpp ci lay jóge. Benn bu ci nekk ñu leeral ko ci biir. Leeral murid buñ ko waxee lan lañ ci jublu, leeral tamit muridiya muy muridisme mooy lan dëgg-dëgg ci biir njàngaleem sëriñ bi. Ginnaaw bi ñu ñëw ci sosug yoonu murid ak barab ba nga xam ne fa la sosoo.
Ginnaaw bi loolu jàllee, ñëw nañ ci leeral woote gi nga xam ne moom la sëriñ bi woote woon ngir sos yoon wu bees wi nga xam ne da ko sos ngir yeesal lislaam. Bim jàlleet, ñu ñëw ci lenn ci murid yi nga xam ne ñoo njëkk a jaayante ak moom ak ci yoon wi nga xam ne ci lañ leen doon yar ak ni mu àndee woon ak ñoom. Kon loolu mooy mabxas bu njëkk bi ci bunt bu njëkk bi. Bu dee mabxasum ñaareel bi, leeral nañ ci mabadi'u at tariqa al muridiya, maanaam principe yi ñu jàpp ne dafa doon principe yu am solo ci yoon wi. Bi ci njëkk mooy xidma. Leeral nañ définition xidma mooy lan, indi ci ay taarifaat yu bëree bëri ci yi nga xam ne borom xam-xam yi jot nañ ko rotal, ak lu mel ne ngëneel yi ci nekk indi nañ ko tamit. Bokk na ci liñ indi ci biir téere bi ci buntu mabxasu ñaareel bi muy ziyaara. Ziyaara mooy lan, ak it ni nga xamee ne noonu la doone lu am solo ci yoonu murit, ak teggini ziyaar ak la ci aju lu lépp indi nañ ko ci biir. Waaye lii di hadiya nga ne doon lu am solo ci yoonu murit, xamle nañ ko dëgg-dëgg baat bi ci luxa arabiya lan lay firi, ak it ci al istilaax buñ ko waxee luñ ci jublu ak ngëneel li nga xam ne moo ci nekk. Lu mel ne jaayante moom it taxaw nañ ci taxaw bu yaatu, andi ci tamit yoo xam ne dañ ko jëlee sukkandekoo ci waxi sëriñ bi. Bu ko defee buntum ñetteel bi muy mabxas thalis bi ci mabaaxis yooyu, ñu ngi ci leeral nag ki sos yoonu murit muy sëñ Tuubaa, tënk bu gàtt ci moom, ak it yoonu murit barab yi nga xam ne jàpp nañ ne jot na fa tasaaroo. Xëy na doonu nag loom te ni dañ koo matale, waaye yenn ci barab rek yonte ni jàpp nañ ne yoon wi di yoonu murit egg na fa, ñu indiwaale ko ci biir. Su ko defee mabxas bu ñetteel bi moo làmboo loolu. Kon da ngay gis ne buntu bu njëkk bi ñetti mabxas lañ ko def. Buntu bu ñaareel bi moom leeral nañ ci luy tolloog ñeenti mabaaxis lañ ci andi. Bu dee mabxas bu njëkk bi, ñu ngi ci doon jàngat xamle dëgg-dëgg al muridu sadiq mooy lan. Bu ñaareel bi, as cheikh al kaamil, sëriñ bu mat ab sëriñ, wala al arif billah, ku xam yàlla dëgg-dëgg ci sufiyanke yi mooy kan. Loolu mooy liñ ci jàngataat. Bu ñetteel mooy teqantal bi dox diggante murid bi soobu ak ki nga xam ne mooy marit, mooy ki fetteerlu. Ñeenteel bi ñu leeral ci kiraay yi nga xam ne mooy dog murid bi ba du mën a egg ci yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu dee mabxas bu ñaareel bi, ñu indi ci waxi lenn ci magi murid yi jëm ci ak murid ak la ci aju, ku ci mel ne sëñ Mbay Jaxate ak sëñ Moussa Ka. Ñu leeral ci ba tey it ni nga xam ne noonu la sëriñ bi séddalee taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci ay xaaj. Doog a ñëw nag ci almabxas al thalis, muy mabxasum ñetteel bi. Moom ñi ngi ci leeral wax yoo xam ne sëñ bi da ko wax jëme ko ci murid yi aju ci moom. Yenn yi doon wax yam te ni da leen di bégal ci mucc giñ mucc ci sawara ak torox ci ñaari kër yi, muy ak perte ak yu ci mel yu mel noonu. Ñu leeral it wax yi nga xam ne sëñ bi da ko wax jëme ko ci taalibe yi, di leen soññu ci jaamu yàlla ak xeeñtu sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Indiwaat ci tamit wax yoo xam ne sëñ bi da ko wax jëme ko ci nga xam ne xëy na dañ koo jubuwul, ñi nga xam ne dañoo jubuwul sëñ bi, maanaam ñi nga xam ne dañ koo bañ, donte ni sëñ bi sax kenn bañu ko moom, waaye am na ñoom te ni mel na ne xëy na sëñ bi jubuwu leen lool lool. Mabxas rabian bi nag ñu tëjee ko lenn ci ay dénkaane yoo xam ne sëriñ bi da ko jëme ci taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom di murid yi nga xam ne ñooy murid saadiq yi. Doog a tëj nag bunt bu njëkk boobu nga xam ne moo jëmoon ci lu aju ci muridiya, muy muridisme. Ginnaaw bi nga xamee ne tëj nañ ko nag, ñu ñëwaat ci beneen bunt boo xam ne mooy buntub ñetteel bi, moom moo jëm ci wàllu tasawuf, muy soufisme. Foofu leeral nañ fi dëgg-dëgg tasawuf mooy lan ak ni nga xam ne noonu la sosoo, ak it fi mu jaar ba egsi fi mu egsi, ak it xeeti tasawuf yi nga xam ne moo am, jot nañ ko indi ci biir téere bi. Indi tamit fi ñu jëlee baatu tasawuf ci boppam, fan la jóge, ak it ki ko fent, ak ngëneel yi ci ne, ak njariñ yi muy jariñ, ak masala yi nga xam ne moom la tasawuf di jàngale, ak àtteb tasawuf ci boppam. Loolu mooy buntu bu mabxas bu njëkk bi ci buntub ñetteel bi. Léegi ñu ñëw ci mabxas bu ñaareel bi, Leeral ci ponk yi nga xam ne mooy ponki tasawuf ci alquran ak sunna, ak wax yi nga xam ne moom la borom xam yi wax. Lu mel ne noppi, ñu leeral noppeek la ca aju ak lan mooy noppi ak njariñ yi nga xam ne moo ci nekk. Lu mel ne xiif, xiifal sa bakkan, xamle mooy lan ak it yenn ci njariñ yi nga xam ne moo ci nekk. Waaye lu mel ne mooy taniku bidaa, ñu xamle bidaa ci luxa ak ci al istilaax ak yenn ci façon bidaa yi am. Ñëwit ci taw ba muy tuub, xamle dëgg-dëgg lan mooy tuub ak sart yi nga xam ne moom la am. Leeral li ñuy tuddee sahar muy fog, fog mooy lan ak it ay njariñam. Ñëw ci li nga xam ne mooy al-uzla muy beru, beru mooy lan ak yan gëneel la am ak lan moo di ab atteem ci lislaam. Bi loolu jàllee nag ci lañ ñëw ci leeral li ñu tuddee al istiqaama muy ak njub, xamle lan mooy al istiqaama ngir doon gi mu doon benn ponk ci ponki tasawuf. Doog a ñëw nag ci ragal yàlla borom bi subhaanahu wa taala, xamle lan mooy ragal yàlla ak it maraatib yi nga xam ne moom la am. Ñu ñëw nag ci al mabxasu saalif, muy mabxas bi nga xam ne moo tëj téere bi nag. Boobu ñu leeral ci sëñ Tuuba ak tasawuf, sëñ Tuuba ak soufisme, ñëw tamit wax yi nga xam ne yenn ci ay borom xam-xam dañ ko wax jëme ko ci tasawuf. Muy ab tëj, ñu doog a andi nag faras boo xamante ni dañ caa andi maraaji yiñ dellu ci biir téere bi biñ koy bind. Kon daal ci tënk maneef naa ne téere bi loolu la làmboo, muy xamle dëgg-dëgg lan moo di ak murit ak lan mooy tasawuf, dëgg-dëgg tasawuf, tànqee ko nag ci njàngaleem sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbàkke ci leeral googu nga xam ne leeral nga ko ci li nga xam ne moom la téere bi làmbaayu ak xaaj yi nga xam ne moom la séddalikoo. Mel am na solo lool te gànjaru na lool it, lu mat a xam, lu mat a jàpp, lu mat a yaatal. Xanaa ngir profité ci rek ci map ci nii nga xamee ne noonu nga ko tëralee, ndax mën ngañ ci indi benn tomb rek lu mel ni que tasawuf nga indi ci benn tomb rek leeral ci quelques détails yoo xam ne daanaka lu ñuy mën a yóbbaloo la ngir mën see dolli ko ak ci téere bi ak xaar gi nga xam ne moom lañ koy
wax. Waa kay, jërëjëf Serigne Cheikh ci laaj bu am solo boobu. Bu dee lu mel ne at tasawuf al islami muy soufisme, foofu ci njëlbeen sax biñ ciy dugg dañoo xamle ne ñu bëree bëri ci ñiy sàkku xam-xam dañ ko umpale lool. Loolu nag tax ñu jóg ngir jéem koo leeral. Ci leeral boobu jëmmi tasawuf biñ koy taarif wane nañ ne baat la boo xam ne boroom xam-xam yi dañoo wuute ci fi nga xam ne fi lañ ko jëlee, comme noonu nga xam ne noonu la ko sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu junjee ca Masalikul Jinaan, wax ci ay wax yu yaatoo yaatoo yaatu. Ahmad Zarruq di kenn ci borom xam yu mag yi wax ne baatu tasawuf fi mu bàyyi ko luy tolloog 2000 ci ay wax rod na ci. Waaye nag buñ ko dee delloo dëgg-dëgg mooy sidq at tawajjuh ilallahi tabaraka wa taala. Mu ne tasawuf mooy nit ki dëggal ci dëgmal gi nga xam ne moom la dëgmal jëm ci yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ku ci mel ne Abdullahi at-Tustari di kenn ci sufiyanke yi, moom bi muy xamle tasawuf daane mooy nit ki di néewal ay lekkam, waaye doon koo xamante ni ak dalam da koy jëmee ci yàlla borom bi subhanahu wa taala, waaye doon koo xam ne day daw mbooleem doomu aadama yi, di moytani ko jaxasoo boo xamante ni jaxasoo bu bari lay doon. Waaye boo xoolee ba tey it ñu wax ne xam-xamu tasawuf maneef naa wax ne mooy xam-xam bi nga xam ne dafa làmboo principe yi nga xam ne moom la sufiyanke yi di fas ak teggin yi nga xam ne moom la ñuy tegginoo ci seen xalwa ya ak buñ wettalikoo ak nit ñi. Bu dee jëmmi tasawuf nag mooy nit ki di deeyaale ak boroomam ci ab xolam ak di waxtaan ak moom ci ak ruuxam. Ñu gis ne tasawuf dafa doon loo xam ne fikr la, maanaam xalaat la, waaye dafa làmboowaale amal muy jëf, doon it loo xam ne nit ki du caage ne lu ñuy jàng rek lay doon, waaye faaw des koy jëfe ngir mu mën a am ay jeexintal yoom te ni dana ko Jeexintal ci nit ki koy def. Bu dee jëmmi sëñ bi nag, bi ñuy jàngat ci moom ni mu gisee tasawuf, dañoo jàpp ne rek ni ko sëñ bi jàngatee mooy boroom xam-xam boo xam ne am na dëggi-dëggi xam-xam, di jëfe xam-xamam, dëppale ko ak alxuraan ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy lim wax: wal xaasilu suufiyu amilun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Bu dee ku mel ne al imam al Ghazali, moom daa jàpp ne tasawuf mooy nit ki fexe ba xolam lu dul suñ borom mu génne ko ci baset, léppam mu jëmale ko ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Su ko defee yeneen i borom xam-xam it wax nañ ci ay wax yu bëree bëri yuñ ci jotaandi ko ci mel ne Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, te sëñ bi jot koo way, jot koo indi ci biir téere bi. Waa ci biir it, sëñ Cheikh, wax nañ ci ne tasawuf ab xaaj la ci diine, ci diiney lislaam, sunna la tamit ci sunnay yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye doonut loo xam ne dañ koo war a mën a génnee ci sunna, comme ñenn ñi xam ne sax dañuy wax ne tasawuf bidaa la. Waaye teewut ànd ak loolu tasawuf moom mi ngi am ak yokk bu baax a baax, di gën a jëm kanam ci réew yi lislaam yi. Ay boroomi xam-xam it jug di ko jàngale, njàngale moom te ni dafa dëppoo ak jamono, li nga xam ne moo ci ne te war caa ne ñu xamal ko nit ñi, la nga xam ne dañ ko caa dugal te bokku ca ñu xamal ko nit ñi. Ci biir bi ñuy leeral tasawuf, fi nga xam ne fi lañ ko jëlee, dañoo jàpp ne tasawuf mi ngi jugee ci alquranul karim ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ilhamaat yi nga xam ne suñ borom doon na ko yenk yool lenn ci nit Yàlla yu baax yi ak tijji yi nga xam ne moom la leen doon tijjee. Bu dee ci alquranul karim, suñ borom subhanahu wa taala bi muy wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xéewale gi nga xam ne moom la ko xéewale mbooleem jullit yi, daa wax ca biir yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim, da leen di jàngal aaye alquranul karim waaye da leen di laabal. Ñu jàpp ne ilmu tazkiya mooy ilmu at tasawuf, mooy xam-xam bi nga xam ne mooy fexe ba laabal nit ci mbooleem caay-caay yi biir yi, muy bàkkaar yi ak yaam ne day nëbbu ci biir nit, lu mel ne rëy, lu mel ne keñaan, lu mel ne bëgg àdduna, lu mel ne naw sa bopp. Yooyu yëpp doon loo xam ne tasawuf dana ko dindi ci nit ki. Ñu jàpp ne tamit tasawuf, ki nga xam ne moo ko sos, moo ko teg, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñ borom moo ko jàngal ci waxyu, waaye ilham ko, yenk yool ko tamit loo xam ne doonul alquranul karim. Jibril alayhi salaatu wasalaam bi mu njëkkee wàcc, sharia la ko jàngal, muy lu jëm ci julli ak woor ak aj màkk. Ginnaaw bi nag ci la ko jàngal li nga xam ne mooy xaqiiqa, te loolu mooy tasawuf. Maam ay benn benn yom te ni ñoom la ko jagleel, am ci ñum ci deey lam leen deey, ba ci ku mel ne Seydina Ali bokk na ci ñi ci njëkk a wax ci saxaaba yi. Demoon na sax bay wax naan bu fekkoon ne kiiraay li dox sama diggante ak sama borom wuññil nañ ma ko, du wàññi dara ci sama yaqin, pas-pas bu wér bi nga xam ne am naa ko ci sama diggante ak sama borom subhanahu wa taala. Kon sëñ Seex, xëy na bu fekkee ne maneef naa continuer, ñu continuer ba tey ci tomb bi. Ñu leeral ci biir ne tasawuf dafa am ñaari façon tasawuf. Tasawuf boo xam te ni dafay nekk nadari, boo xam ne théorie la, ak boo xam ne dafay nekk amali, maanaam boo xam te ni dañ koy pratiquer. Bu dee bi nga xam ne moo nekk nadari, muy théorie, mooy tasawuf bi nga xam ne dañ koy jàng, di ko jàng ci ay téere. Waaye bu dee tasawuf bi nga xam ne nag moo nekk amali, mooy tasawuf bi nga xam ne dafay jëm ci dëddu àdduna ak jeex ci topp Yàlla borom bi subhanahu wa taala, maanaam doon koo xam ne li nga jàng ca téere ya te sufiyanke yi di ko faral di wax, da nga koy jéem a jëfe nag ci say cër. Mooy tax may yooyu nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala mayoon nit ñi nga xam ne ñoo doon soobu ci yoon wi di yoon tasawuf, nga man caa am dara, man laa defal ay fatxu, man laa defal kasfu, wuññil la sa diggante ak sa borom ba nga xam ca loo xamante ni dana néew ay nit ñoo xamante ni danañ ko ca xam.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Mbàkke ci leera yooyu nga xam ne leeral nga ko ci Tasawuf te jëlee ko ci biir téere bi nga xam ne bind nga ko, muy Nubzatun xawlal muridiyati wa tasawufil islami. Am na solo lool suñu Mbàkke. Bu ko defee mel ni waxtu wi day xocc ci jëm ci jeex, waaye laataa ñuy yëkkati jotaay am na ay laaj yoo xam ne des na fi, lu mel ni téere bi nga jamono ji nga xamee ne yaa ngi koy taal, nga xam ne jamono yi yaa ngi ca bërëbu xamlu ba waa léegi xaw a def ay fukki at, ñokku ne doon jomb na doon nga am ay jafe-jafe ci lu mel ni ay maraaja ak yu mel noonu. Yan maraaja ci nga sukkandiku ba mën a injaaz lu mel nii?
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Seex ci laaj bu am solo boobu. Xam naa bu dee lu jëm ci maraaja yi, muy dellukaay yi ñu doon dellu jamono yi nga xam ne ñu ngi koy bind, mel na ne jamono yooyu wuute na ak jamono yi tey, surtout ci yoonu murit. Ndax fi mu toll nii moom jàpp naa ne bind ci murit gi yomb na lool, ndax téere yi jàpp ni na. Booba delluwaay yiñ doon dellu ginnaaw bu alquran ak sunna jàllee, muy téere ahadis yi yiñ ci jotoon a am, lu ci mel ne Riyaadu Saalihin. Riyaadu Saalihin dellu nañ ci lu baree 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 bari bu al imam an-Nawawi. Waaye lu mel ne Matnul Arbain moom it dellu nañ ci téere ahadis yi nga xam ne jamono yooyu jotoon nañ koo am. Ba ci yeneen téere yi, muy lu mel ne Buxaari ak Muslim, xëy na moom du doon téere yoom da nga cay dellu ci boppam, waaye da ngay dellu ci téere boom te ni daa dellu ca moom. Ndax jamono yooyu mën naa wax ne xëy na téere yooyu moom am ko yombutoon, ndax booba xaw naa yàgg tuuti. Waaye bu dee ci yoonu murit nag, jamono yooyu mel ne téere yiñ ci mool yi nga xam ne moo dëppoo ak jamono bariwutoon. Damaa ngi jàpp ne Irwa un Nadim bi ma doon dellu, Sëriñ Alhaaji Mbàkke mu Sëñ Moustapha Absa moom moo ko bind ci loxoom. Irwa boobu ci laa doon dellu bi may bind téere bi. Nga ne booba mool yi am ci Irwa un Nadim, mool yu mujj yi booba amagut. Bu dee Minanul Baaxil Xadim bi ma doon dellu, moom it ca mool yu njëkk yàlla, bokkut ak comme mool bi nga xam ne moom la Saqrun mool, ndax boobu yaakaar naa liggéey boobu amagut dëgg dëgg dëgg. Ak yu mel ne lenn ci téere yi Sëñ Alhaaji Mbàkke yi nga xam ne mooy waxtaani Sëñ Tuubaa yi, am na ci yuñ ci jot a dellu ci ay yenn ci ay xissa ak yenn ci ay mbir yoo xam ne soxla woon nañ ko ci lu jëm ci liñ doon gëstu. Bu fekkee ne daa jëm ci wàllu masalan xiifal bàkkan, ne ci wolof la ko bind, ñun dañ koy jël jéem ko tarjama ci arab. Ak it way Sëñ Mbay Jaxate yi jot nañ cee dellu, ndax jamono yooyu amoon nañ ci benn diwaan boo xam ne làmboo woon na ay wayam yu baree baree bari. Ak way Sëñ Muusaa Ka lu mel ne Wasiyatu Niswaan, moom jot nañ cee dellu ci jamono jooju. Bu dee téere tasawuf yi nga xam ne nag dellu nañ ci moom, mën naa wax ne téere tasawuf yu baree baree bari la. Waaye jamono yooyu bari na ci téere yoom te ni xëy na amaguñ ko woon. Waaye lu mel ni téere bi ñuy wax Tarbiyatul Awlaad fil Islam, doon téere bu am solo, doon ñaari mujallat. Ci biir téere bi am na ci ay côté yoo xamante ni da cee wax lu jëm ci wàllu soufisme. Mel na net ci téere boobu lañ sukkandiku delluwaat ci marjan yi nga xam ne moom la dellu. Yaakaar naa bu ma juumut, li nga xam ne moo ci nekk ci ay marajan yuñ dellu ci biir téere bi war naa jege 60 marjan, war na koo jege bu ko ëppul. Kon dellu nañ ci marajan yu wuute yu bëree bëri bi ñuy bind téere bi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mbàkke. Mel na ni kon sonn ngeen ci téere bi lool, gëstu ngeen ci gëstu bu yaatu, ndax bokk na ci li koy tegtale rek mooy maraaji yooyu nga xam ne yu takku la te ngeen dellu ci. Sëñ bu ko defee, ndax téere bi moom nekk na lu ñu mool taba mahaliya wala duwaliya ba tax mu tisaaro ba nit ñi mën koo am ci marché bi, wala ba léegi daal daa nekk taxta?
Waa kay, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Téere bi nag mën naa wax ne biñ ko bindee ba pare ba bind ko ci mbindum électronique, te suñu mbokk Masamba Jóob Gay moom ma tudd sànq, mën naa wax ne téere bi lépp bu ma juumut moom moo ko doon tàppee ci masinam ci jamono jooju. Biñ ko bindee ba pare, Yàlla dogal na amoon nañ yéene ci bëgg koo mool, waaye nag boobu ba léegi moom mool bi moom sotteegut, waaye yéene jooju ak bëgg-bëgg boobu mi ngi ci ñun ba tey.
Am na sax ay kilifa yoom te ni jotoon nañ koo génne jox leen ko ginnaaw bi, jox leen téere bi, xamal leen ne leen téere la boo am te ni ñoo ci doon jéem a nab nabi ci wàllu muridiya ak soufisme. Xam naa daal bëgg nañ koo mool, waaye boobu ba léegi wax dëgg Yàlla waxuma ci kenn ngir mu jàpp ci ngir mool ak yu ni mel. Waaye incha allahu taala ci suñu yéene bokk na ci bu ñu ko Yàlla mayee, buñ ko xoolaatee ba toppaat ko ba gën koo dëppalewaat ak jamono, bëgg nañ koo mool comme ni nga xamee noonu la ñuy moolee yeneen téere yi nga xam ne def na ko faral di bind ci yoonu murit ak la caaju. Ndax jàpp naa ne lu war a mën a móorlu la, ndax guddul lool lool, matul 100 xët, 80 xët ak lu tegal rek ci lay toll. Waaw, ci lay toll. Waaye yaakaar naa nag buñ ci sëggaatoon ngir moolaat ko wala ngir mool ko mool bu dëppook jamono, faaw def na ko laalaat ci yenn mbindin wi niñ ko doon bindee, caractère mbind meeg la caaju, dana laajaat ak nosaat. Nos googu jàpp naa ne buñ ko defee ak yeneen yu ndaw yuñ ci bëgg a dolli, kon dana gën a yaatu loolu, Sëriñ Seex.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Mbacke, am na solo lool. Xanaa di ñaan suñu borom defal leen tawféex rek ci téere bi bañ man koo mool mool boo xam ne da jàppandi ci ñëpp ngir ñu mën cee jariñu ci biir réew mi ak ci bitim réew bi yëpp ci barkeb sëriñ bi. Mel na ñu ngi ci cëppaandalu jataay bi, al ustaas, waaye laataa ñuy yëkkati jataay bi rek, du ñàkk nga def ab soññe ak ab jàngat boo xamee ne danga koy def ci yéen ndaw ñi nga xamee ne yéen a ngi gëstu nekk ci yoon wi di bind, tolluwaay bi nga xamee ne bind am na ko ci yoon wi, évolution bi nga xamee ne am na ci, waaye rawatina nag ci sabab bi nga xamee ne ñooy sababul muridin.
Ok, jërëjëf sëñ Seex ci laaj boo am solo boobu, muy loo xam ne képp ku am xel di seetantal ak a xalaat tey xool, da nga yëg ne murid yi ci 10 at yu mujj yi ci côté bind ñu ngi ci liggéey liggéey yu am solo, di ay mbooloo ak ay benn benn. Xanaa liñ fi mool rek ci 10 at yu mujj yi rek, ba sax lu ko jiitu tuuti, manef naa li tàmbalee 2010 jàpp at mii ñu nekk, liñ fi mool ci téere bari na bari waay boo xamante ni jéggi na dayo lool. Te yi ci ëpp tamit ay ndawit ñu ngi ciy dugal seen loxo bu baax ca bind ga ak it gëstu ba. Loolu kon li muy wane mooy ndaw ñooñu nga xam ne ñoo ngi jéem a nab nabi ngir liggéeyal sëriñ bi, am pas-pas, am bëgg-bëgg, ñooñot ñuñ war a gën a jàppale waat lañ bu baax a baax. Ndax ndaw ku ne ko soxla, ndaw lu àtt na jël tempsam bépp jëme ko ci gëstu sëñ Tuubaa ak jéem a leeral am mbindam. Kooku jàpp naa ne bu amoon moyen yam war a am dëgg-dëgg, fa mu bëgg àgg dana fa àgg. Waaye jafe-jafe bi am mooy ndaw ñooñu ci bari moyen yañ bëgg ngir mën a eggale seen liggéey fañ ko bëgg a eggale, léeg-léeg mooy xaw a jafe. Kon loolu benn jafe-jafe la bu ci am. Waaye nag jamono ji ñu toll, damay wax ne lu jëm ci wàllu bind moom, ku Yàlla suñ borom def ci yow nga am mawhiba, yëg ne Yàlla def na ko ci yow muy bind wala way, loo ci man rek defal, bindal, bul xeeb dara, loo mën a bind rek bindal. Li ngay bind tamit bul jàpp ne da ngaa war a bind tay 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 ñu mool ko tay tay tay, déedéet, waaye bindal rek. Bu fekkee ne Yàlla dogal na mu doon lu sëñ bi nangu te yéene ja sell, yàggam yàggam def na ko mool, moo xam yow mi ko bind nga fekk ko wala nga bañ koo fekk. Ndax sëñ bi moom jàpp naa ne lu ko waay defal te jamono ja nga koy def yéene ja sell, jaru sax ngay yàkkamti, bàyyee ko mbir yi te dox sabab lu ji. Lu nekk saa bu ab àppam jotee rek, incha allahu taala dana yomb lool. Ndax téere mag ñi nga xam ne moo tasaaroo ci jamono jii, ñoom bañ koy bind ñu ci bëree bëri xëy na sax fi mu àgg tey jàpp ñu woon ne dana fa àgg. Dafa am benn bis ma am yu ma bindoon ci ay maqaalaat yut ko sëñ Seex Waalo Mbàkke mu soxna Waalo mu sëriñ Saalix ak sëñ Ibrahima Mbàkke mu sëñ Modou Moustapha, di borom xam-xam bu mag, di gëstukat, di bindkat, di waykat, doon koo xam ne Nitu xam-xam la. Damay faral def léeg-léeg su ma bindee dara rek dem jox ko. Ba ci téere bii may wax, bi ma koy doog a bind, ginnaaw bi Yàlla dogalee may jàngale alxalil ci at yu njëkk yi, génne woon naa ci benn nusxa, génne woon naa ci benn nusxa ànd ak Oustaz Abdul Karim Cissé, ne kenn la woon ku nekk ci biir kër Sëñ Seex. Biñ àndee mu xamal ko ne ko ci école bi lay jàngale. Bi ma ko nuyoo waxtaan ak moom, ne ko lii kat luñ doon jéem a nab nab nabi la, mu yër ko lool, rafetlu ko lool, soññ ma ca lool, ne ma mbir mi moom noonu rek la, gën la góorgóorlu, bul xeeb dara, loo gis ne war nga caa mën a bind rek bindal. Am benn bis ma ñëw jox ko maqaalaat yi, bi ma ko joxee ba pare mu ne ma yii ngeen di bind di ko xeeb, jàpp ne xëy na sax na mu war a mel dëgg-dëgg melu ko, bu leen bàyyi, bu leen tàyyi, dee leen bind rek. Ndax mag ñii muy sëñ Basiru ak sëñ Modou Lamine bind nañ lu yàgg ba jógee fi sax ñuy doog a mool mool bu tax ñu naan mool seen téere ya. Waaw, kon loolu damay jàpp ne ab soññ la ci ñun, waaye tamit gën laa dëgëral ci li nga nekk la. Maanaam ñàkk a mool warta doon gàllankoor ci ndaw loo xamante ni Yàlla def na ci moom mawhiba, mu mën a bind loo xamante ni dana jariñ yoonu murit wala dana jariñ lislaam. Te ñu bëree bëri léeg-léeg da ngay dégg ñuy faral di junj yu mel noonu, te loolu nag jàpp naa ne moom bokkut ci maqaasidu talabil ilmi, maanaam jubluwaay yi tax ñuy sàkku xam-xam da caa bokk. Yi sëñ bi tuddoon mooy ginnaaw biñ génnee ci ak réer ba pare, mooy nag jariñ mbindeefi Yàlla yi ak dundal xam-xam. Te bokk na ci liy dundal xam-xam mooy di bind di fi bàyyi. Kon daal loolu mooy liñ ci wax, mooy bu kenn tàyyi, ku mën a bind na bind, buñ ko moolee baax na, buñ ko moolee it yow sa jaan wàcc na. Ndax jàpp naa loom te ni amal na njariñ xeet wi moom, yàggam yàggam buñ ko soxlaa dinañ ko jël.
Incha allah, macha allah, jërëjëf, jërëjëf Sëñ Mbàkke ci laabire yu am solo yooyu ak jàngat gi nga xamee ne def nga ko ci tolluwaayu bind ci yoonu murit. Te loolu ñi nga xamee ne ñi ngi yëngu ci xam-xam amuñ luñ ci naatable, gis nañ ko bu baax a baax a baax, lu ñu seetlu la ne gis ne ndaw ñi ñi ngi bind bu baax a baax. Te buñ dee seetlu sax day mel ni li feeñ ci mbind li feeñagut moo ko ëpp fuuf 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 ak li nga xamee ne ñëwagul. Mu ñaan suñu borom mu barkeel loolu noonu te gën leen cee dëgëral, ñu gën cee sax te di ko def ci ak sellal rek ngir jëmmi borom bi tabaaraka wa taala ak liggéeyal diine lislaam ak tasaare njàngalem sëriñ bi radiyallahu anhu. Boo ko defee Sëñ Mbàkke, mel ne li ñu cërale woon ci aw waxtu daanaka jeex na, te li ëppoon solo yi ci jataay bi mel na ni jot nañ ko laal, donte mëneesuta laal lépp, waaye ngir laata ñu yëkkati jataay bi du ñàkk nga am ay kàddu yoo xam ne kàddu yi tàggoo lay doon, ñu door a yëkkati jataay bi incha allah.
Daa kay jërëjëf sëriñ Seex, ñu ngi lay sant bu baax ci jataay bi nga xam ne doon nga ko ànd ak ñun, mu jëm ci li nga xam ne ñoo ko doon jéemantu rek. Ab jéemantu sax lañ koy tuddee, ndax ndaw loo xam ne moom day jéem a nab nabi ca la muy nab nabi, amaana xëy na mën naa jaar yoon, mën naa bañ a jaar yoon. Waaye sëñ bi nga xam ne moo taxoon ñu koy def, muy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, ñi ngi ñaan mu nangu ko, te bu ko nangoo mu barkeel ko. Ñu xam ne jamono ji ñu toll, képp kuy ndaw te nekk ci yoonu murit, loo góorgóorlu woon ci wàllu xam-xam war nga ko yokk bu baax a baax. Ndax ku xool sëñ Muntaqa, ñu ñaan Yàlla gën ko fee yàggal, Taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy taxawu xam-xam, di yëkkati niti xam-xam yi, leen kañ, leen jàppale, war naa tax ndaw ñépp gën a daw jëm ci xam-xam.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Xam ne xam-xam moom amut aw askan, amul ay at, waaye nangoo son rek la, te ku ko defit Yàlla mën la caa defal la nga ca bëgg. Ñu ngi lay sant bu baax, di sant sëñ Mbàkke Mbegere mi nga xam ne moom lañ àndaloon. Loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy liñ ci bëggoon a jàllale. Xëy na li ne ci biir gën naa yaatu loolu, waaye bu dee jataay la boom te ni moom dañuy jéem a présenté rek ab téere, xëy na du jar ñuy xuus ba ca biir a biir, ndax it téere moom ku bëgg a xam la ca biir faaw da nga koy yër, mooy tax nga mën koo xam.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mbàkke. Yàlla Yàlla fay leen te barkeel leen te dëgëral leen, ndax royuwaay ngeen ci ndaw ñi nga xamee ne ñi ngi ci yoon wi di sàkku xam-xam ak di bind. Ay royuwaay ngeen ci ñoom, ndax def ngeen ci ay jéego yu am solo. Daanaka mën nañoo wax ne sax yombut lool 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 nit bind ci yoon wi ba mu eggal te amul lu mu laal ci loo bind, wala ñu xool genn fànn ci yoon wi te fekkul ne am nga loo ca bind. Loolu nag tawféexi suñu borom la. Ñaan suñu borom mu gën koo yaatal, def ci barke ba lépp ëdd bi yëpp mën cee jot, mën cee jariñu. Ni nga ko tëjee rek, Sëñ Muntaxa di ko ñaanal lool, ndax moom nitu xam-xam la. Moo tax moo ngi dundal xam-xam ci anam dundal lin yëpp, façon bu nekk rek defee na ko ni ngir gën a soññaane. Wax na, jëf na, séq ay jéego it. Kon Yàlla na Yàlla gën ko fee yàggal. Di la jaajëfal bu baax a baax a baax, yow mi nga xamee ne yaa nekkoon sunu invité te nekk aji dalale ji. Di jaajëfal Sëñ Mbàkke mi nga xamee ne moo nekkoon ci yëf yi, moom it di sunu soppe, di sunu xarit, ak mboole waa Alxadim yi ak képp koo xam ne moo ngi ñoo ngi ñuy seetaan rek. Di leen ñaanal kooru jàmm, di leen jox dig daje ci beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.